Ajassane Gueye.
Président Macky Sall ab nappkat la wala juumkat politique ci waxin dib laaj bu fës ci Observateur mu xëyee ko tey, bëgg a xam ci wàllu toxal gi muy toxal ñenn ñi fañ dëkkoon ci politique ngir wàlliyaan si ci moom, lu muy am ndam la wala lu muy defi njuumite léeg-léeg. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias di fàttali la mu tuddee expérience yu bon yu mu am moom président Macky Sall ak Idrissa Seck ci misaal, Banda Diop, Moussa Sy ak ñeneen. Lu ñeel nag Bamba Fall mi toxu démb, Observateur ne ndama ngi ci, gàccee ngi ci. L'info ne président Macky Sall dafa mel ni transhumance ci xol ba la ko bëgg, parewun sax local yi mu ne déjéet Bamba Fall ca noonee la ko doxalee woon ci bi di noppee wotey présidentielle yi, dal di tuxuloo Idrissa Seck ci lu bett ñu bari. L'info ne listam bu gudd la yore di xëcc ndax bëgg a yemale, rééquilibré waat moom président Macky Sall, rawatina ci local yeeg diwaan yu mag yi nga xamante ni da koy ñàkk ak Benno Bokk Yaakaar. Le Mandat jàpp ne moom président mu ngi ci xat-xat yu mitti jamono yi. Misaal ya mu ca joxe yéenekaay bi mooy doxam ñaxtu ASP yi, grève bu jàngalekat yi, toogaanu ñaxtu Ànd Sàmm Jikko Yi, Ànd Gësëm moom di gësëm ca wet geneen ga. Yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour ne bukki ba wokk nag njàng mi xuri na wérgu yaram gi, ne syndicat yi ci wàllu kër docteur xamle nanu ak yëglu di préavis bu ñu fas yéene amal teg ko ci taabal yi weeru mars jàpp septembre. Laas ne syndicat yi kër docteur di F2S ak Ànd Gësëm fëgg nañu yëlëbaat téere ñaxtu bi. Ci yéenekaay bi njiital FGTS di Ndiaye ne pare nañu ñoom fédération syndicat kër docteur yi dem ci grève total 25 mars 2022. ASP yi nekk ci grève, ñoom seen kilifa directeur général Biram Faye ci Vox Populi di leen artu ndax ci yoon amuñu droit dem grève, te képp ku ko ni xamewul yat ba mun na dal sa kaw. Yéenekaay bi ne Biram Faye jukloo na comité discipline gi ca nag dina jël matuwaay yu am solo. Sud Quotidien xëy moom ci li mu jàpp ne mooy yitte dëgg jamono yu président Sall di palu premier ministre, gan xar kanam la war a yore ak ñu war a séq équipe ba. Ci yéenekaay bi ci waxtaan wu yaatu, enseignant chercheur bi di agrégé science politique ca UGB, ca université Gaston Berger bu Ndar, professeur Maurice Soudieck Dione di ci ñëwaat ci profil premier ministre bi lay doon dëgg mission ak équipe am bu nu ko dëppaleeg njàngat bi président Macky Sall def du ñàkk ci tolluwaayu politique réew mi ak wotey député yi ñëw weeru sulet, naka noonu wàllum ndonn gi. La Tribune moom laaj ba mu xëy def mooy mbaadu Bougane Gueye Dany dafa tiital Macky Sall. Li ko waral boobeeb laaj di nanuy caxat-caxatee ka songee fu ne gëm sa bopp. Source a wax moom ci rawante bi tàmbali xaat ca mairie bu Géejawaay ngir contrôler gi, ndax ñu ne Yewwi Askan Wi 38 conseiller lañu fa am, rawe benn dong Benno Bokk Yaakaar ma fa am 37. Moo waral ña ngay waxtaan ñoom Yewwi Askan Wi ak 10 conseiller yeneen yi farul fenn ngir ci kayuk monsieur le maire Ahmed Aïdara ñu mën a contrôler yëf ya ak dogal ya. Waaye Source a mu nga naan attention ndax dooley xaalis akub jëndaate bu mën a am ci yëf yi. Dañuy des ak Source a mi dalal ministre Mamadou Talla yore wàllum njàng mi. Moom nee na amul stress boo xamante ni mu ngi ko nekkee jamono yi ci xaaru premier ministre kam war a doon. La ne ca bopp ba yitteel ko dëgg rek mooy grève beeg wàllu éducation. Laaj bi ci ana kan moo ko gënal ne premier ministre, ab technocrate wala politique? Mamadou Talla ne moom daal ab soldat la, fu nu ko liggéeyloo mu dem fa, dogali président Sall mooy ay yosam. Le Quotidien xëy wàllu transport dem ak dikk gi ak TER bi yóbbu teer, ñu ne borom wotey transport yeneen yi ndax garage ci TER bi askan wi fa la daal di màbb wutali ba ci sax yenn particulier yu gaare seeni wota ngir jëli saxaar gi. Saxaaru guy geeg Rëg-rëg moom ana fu muy teeri dimanche mu leer 20 fan ci weer wi incha Allah. Sunu lamb xëy jàpp ne bokk na ci atu yu guy gi am nag ngir freiner Rëg-rëg, physique bu dëgër, mental bi naka noonu ak loxo bu diis.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Faye Assane Gueye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Li ci gën a fës bokk na ci maire bu bees bu ville bu Dakar di Barthélémy Dias mi nga xamante ne ni ki tey jii la ñu koy installé. Keneen ku ñuy installé di Ahmed Aïdara, moom itam di maire bu ville bu Guédiawaye. Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Acca, football ngay tàmbali.
Waaw, footballu jigéen ñi di dernier tour éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2022 ci senior yi. Ni ki dem nag la Sénégal doon amal matcham diggam ak Mali ci stade Lat Dior bu Thiès. Ci pàcc bu njëkk bi, Sénégal nag moo ko daal di daan 1 bal ci dara. Yëf yi nag ma nga amee woon ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
Match la boo xamante ni premier mi-temps bi metti woon lool, waaye nag ci deuxième mi-temps bi la gaynde yu jigéen ñi yokk xadar bi, indi ab impact physique ba dugal bit bu njëkk bi ñu footballee 70 simili ak 2, ki ko dugal di Ngenaar Njaay. Daanaka match bi ñi ko yore woon di Mama Diop, Ngenaar Ndiaye, Ndey Awa Jaxate, ñi nga xamante ne ay professionnel lañ nekk fële ci bitim réew di football ca France. Amaloon nag match bu am solo bu technique. Mame Moussa Cissé, entraîneur équipe gaynde yu jigéen ci wàllu football, rafetlu lool ngañaay li, kañ bu baax footballeur yi gaynde yu jigéen ñi, ne li mu leen waxoon la ñu def.
Waaw, d'abord sant Yàlla parce que équipe bi noonu footballeur ñëpp xam nañ ni du équipe bu ndaw. Wax naa ko avant match bi, équipe boo xam ni dem na plusieurs fois Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique bi passé dem na ba demi-finale, am ay joueuses yu jugee France.
Pratiquement joueurs am yëpp bitim réew nañ jóge, juróom-ñeent yu ñu jóge France ak ñu jóge Maroc. Muy équipe bu mag. Tey ñu leen doon dalal fii. Xamoon nañ ñu du yomb, mais aussi puisque ñun qualification bi moo ñu soxal, ñu ne woon nañu xeex pour jéem a tey ci match bi jéem a am ndam li. Objectif yi nga xam ne moom lañ fixé woon bi ñuy départ moom mooy ñu jéem a gagner à domicile, beneen bi mooy ñu dugal but, beneen bi mooy ñu bañ a jël but.
Hussein Mohamed nekk entraîneur bu Mali.
Le retour, ça sera à Bamako. Pourquoi pas gagner à Bamako et avoir la qualification.
Retour bi Bamako la, daañu def suñ kéemtalaay kattan ngir am foofu qualification bi. Gaynde yi jigéen yi yëngu ci wàllu football nag def nañu match bu am solo fii ci Stade Lat Dior bu Thiès, di xaarandi match retour bi nga xamante ne war nañ koo football fële ca Bamako. Waaye gaynde yu jigéen yi nee nañ dañuy mànkoo ànd dem indi ndam li ak qualification ci Coupe d'Afrique des Nations football ci wàllu jigéen ñi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Yeneen résultat ñeel ba tey yow les compétitions, jàppale ni Guinée Bissau moom démb ca dëkkam Burkina Faso moo ko fa dal di fekk, dal di ko daan 6-0. Burundi dal di am ndam ca dëkkam diggam ak Djibouti 6-1. Zambie, Namibie 0 bi partout. Ni ki tey yi nag la ñoo fas yéene yeggali jogante gi ci des bu ci mel ni diggante Togo ak Gabon ci bu 15h jotee. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu Ligue des champions. Jàppale nag lii di huitième de finale aller yi, ni ki démb nag la ñu ko doon amal la ca desoon ci jàllu jogante. Liverpool moom dafa dem ca Italie fekk fa Inter Milan, daal di ko daan 2-0. Roberto Firmino 75e minute, Mohamed Salah 83e minute ñoo jot a dugal butu équipe bi di Liverpool. Sadio Mané moom itam jot na football laata muy génn ba match bi amee waxtu. Geneen équipe bi nga xam te ne intéressé na Sénégal yi te doomu Sénégal nekk fa moo di Bayern Munich bu Bouna Sarr, waaye Bouna Sarr moom jot a football, ma woon ci banc remplaçant yi. Ñoom nag équipe Allemagne googule di Bayern Munich daanaka dañoo rëcc ci seen jongante bi ñu doon amal ci Autriche seen digg ak Salzbourg. 1-1 la ñu mujj def. Ñoom Allemagne yi sax ñu ngi égaliser ci temps additionnel bi. Seen but ki ko dugal moo di doomu France bi di Kingsley Coman. Bu loolu weesoo, ñu daal di dellu si suñu réew, waxtaane lii di combat bi nga xamante ni moom la ñuy daal di amal niki dimanche gi ci arène nationale diggante Gouye Gui ak Reug Reug, te waa GFM daal di ko organiser seen filiale bi nga xamante ne dañ ko daal di taxawal te muy yëngu ci wàllu événementiel. Lu tolloog nag 500 agents de police ñu ngi leen di xaarandi ngir daal di wattu sécurité ñi nga xam te ñoom ñooy amal lu ni mel. Niki démb sax drapeau événement bi si la ñu ko doon joxe, daal di ko jagleel kii di directeur général bu groupe Futurs Médias, moom itam mu daal di ko bàyyeel équipe nationale bu Sénégal gannaaw ndam bi nga xam te ne am nañ ko ci Coupe d'Afrique des Nations. Nafissatou Ndiaye.
Sénégal Entertainment Group mi ngi waaj bu baax combat bi mu tëgg te dox ci diggante Guy gi ak Reug Reug. Bu nu sukkandikoo ci ay kàddu Mao Cissé, kaaraange gi ak cet gi daanaka lépp yemb na. Drapeau xew-xew boobule nag mi ngi ko tuddee Groupe Futurs Médias ndax xarañteefam ci wàllub liggéey.
GFM li mu def ci paysage médiatique sénégalais, Afrique sax laay wax. Donc ñu ne nañ jël drapeau bi tuddee ko Groupe Futurs Médias. Ci wàllu sécurité, def nañ demande pour jël 500 agents. Du yem foofu, parce que sécurité bi day nekk avant, pendant et après. Ba pare même ci fiefu mbër yi tamit day am ay agents de police yoo xam ne ñoom ñoo fay nekk avant combat bi. Et ñun dañoo dem sax ba ut ay partenaires waa UCG pour que ñu ñëw nettoyer arène bi ba mu set. Donc commencé nañ ko depuis mercredi, noonu la ñuy continuer ba làmb ji. Te bu làmb ji jeexee tamit dañuy ñëwaat nettoyer waat ko ba mu set.
Birane Ndour di njiitu Groupe Futurs Médias mi ngi rafetlu njukkal li ko Sénégal Entertainment Group daal di delloo. Groupe Futurs Médias nag daal di wëlbatiku jël drapeau boobee jagleel ko gaynde yu Sénégal.
Mbégte la ku xam GFM xam rôle bi muy joué ci paysage médiatique sénégalais. Trophée bi dafa indi dal. Donc tey bu Yàlla defee quelques jours après sacre Lions yi ñu am benn événement bu toll nii, dañuy bëgg fête boobu continuer. Drapeau bi nag nga xamante ne jël nañ ko cërale ñu ko au nom de la direction du Groupe Futurs Médias, maa ngi jëlaat drapeau boobu joxaat ko suñu valeureux gaynde yi, parce que nag li ñu def sant naa Yàlla ba.